Te ñoom ñëpp fi mu toll nii nag, cachet yi mu ngi seen bunt. Parce que làmb ji xaalis baa ngi nii teew. Léegi boo góorgóorloo, boo daanee rek, millions yi gën a bari, coow li gën a bari. Waaye boo daanoo tamit, da ngay amaat problème mu adversaire, parce que mbër yi daan dootuñu la bëgg a jëlaat. Léegi loolu nag mooy enjeu combat yi. Mooy enjeu combat yi. Moo tax fighting bi day metti. Góora.
Waaw raay, vraiment laaj nga ma ci combat bu neex, muy combat amateur diggante Diène Kairé ak Fils de Balla. Xam nga Diène Kairé ak Fils de Balla dañu nekk ñaari mbër yoo xamante ni boo xoolee kenn ku ci nekk am nga combat boo perte boo xamante ni tey soo ko gagné woon, amaana doo bëreeg sa morom. Parce que Fils de Balla dafa jógee ci combat bu am solo ci digganteem ak Gora Sock, mu réussir ko. Avant que muy daan bi muy jógee ci ki nga xamante ni tey mooy général Malika stadium Iba Mar, dafa bëre Gora Sock daan ko. Bi mu ci jógee ñu jox ko Lac Rose, mu war a confirmer ci Lac Rose pour yéeg. Nga gis combat ba na mu demee, mu nekk combat bu metti ci moom. Ñu bëre ñoom ñaar, ñu bëri foog ñu woon ne Lac Rose war na mën a tenir en échec ki nga xam ne mooy Fils de Balla. Nga gis ne loolu bokk na ci li ko freiné. Te Fils de Balla toll ni mbër yi, damay wax ni Géejawaay tey boo génnee Balla Gaye, tey mën nga wax ni Fils de Balla bokk na ci relève yi war a téye fi mu toll nii drapeau bi. Parce que bu dee mbër mat na mbër, ragalul te maanaam mbër la boo xamante ni biir écurie bi Bokk na ci ténor yi nga xamante ni tey jii boo nee Balla Gaye, boo nee Youssou Ndour, da nga ko ciy teg.
Non, bëre baa ngi ci moom sax, bërekat la.
Kon tey jii nii yaakaar naa ni digganteem ak ki nga xamante ni mooy Diène Kairé, combat bu am solo la ci moom. Nga gis ne Diène Kairé aussi dafa jógee ci combat bu ko metti moom aussi, mu bokk ci révélation yi nga xamante ni dañuy bokk ci ñi xëccoo Ndakaaru. Xam nga Ndakaaru, Ada Fass dafa taxaw ne maay borom Ndakaaru. Ñu ne Diène Kairé, ñu ne Diène Kairé mooy borom Ndakaaru. Bébé Diène ñëw ne man maa moom Ndakaaru. Mbaye Guy gi ne Ndakaaru kenn moomu ko. Nga gis ne boobu ba léegi ñu ngi koy xëccoo kan moo war a yor Ndakaaru. Nga gis ne que tey Diène Kairé combat bu mujj ak digganteem ak Zarko, combat test la woon ci moom. Nga gis ne daf ko ñàkk, mu ñàkk ko ci manière boo xam ne kenn foog ko woon, parce que kenn foogul woon ne Diène Kairé Zarko war na ko mën a daan ci ni mu ko daanee. Nga gis ne ba mu ci jógee ba léegi dafa lëlu di entraîner ànd ak waa écurie Soumbédioune. Mais combat bi bi mu taxawee ba léegi dañu gis ci Diène Kairé benn état de forme boo xamante ni da ngay xam ni kii tëddul woon di nelaw. Parce que mbër saa bu jógee ci défaite buy ñëwaat ci làmb war na mën a indi état de forme boo xam ne
Non, mais góor doguma la, xam nga loolu lu tax? Presque c'est le combat de sa vie, hein. Parce que avec sa jeune carrière, dafa débuté ci débuté boo xamante ne nii ñëpp dañu ko séntu woon ne tey mën na nekk relève u mbëru Ndakaaru yi.
Macha Allah, waaw.
Mais donc gis nga peut-être ci haut yi muy nekk et des bas. Donc bu jógee ci situation bii mu jógee tey, dafa jaadu aussi mu ñëw andiwaat lu bees. Xaw ma luy xew le 12, mais en tout cas dinañ gis Diène boo xam ne dina pare.
Vraiment muy mbër boo xamante ni li ma wax ci Fils de Balla moo nekk ci moom, yaakaar la biir Ndakaaru, di doomu mbër. Te Diène damay wax ne lépp lu mu def si làmb rek fekk na bàyyam def si làmb lu raw loolu. Mu nekk doomu mbër ba pare nekk ci keppaar boo xamante ni keppaaru làmb la muy Soumbédioune. Nga gis ne que tamit boo xoolee moment bi ñu toll nii dafa nekk combat boo xamante ni combat am ak Fils de Balla dafa nekk combat déclenchement ci.
Góora, gis nga yaa ngi fi nekk di wër wëraan rek. Gis nga combat boobu.
Waaw.
Doguma la. Combat boobu combat gënu ko garaaw.
Non, combat gënu ko rëy.
Comme xam nga lu tax? Xam nga Fils de Balla ni ko Lac Rose tenir en échec, daanaka dafa nekk sax défaite ci moom.
Nekkee borom jom.
Parce que fi mu jóge woon, allure bi mu amoon ak Lac Rose ci blessure yi mu jógee, kenn xalaatul woon ne mën na tenir en échec Fils de Balla. Donc bu ñëwee bëre loolu mu bëree, amateurs yi keroog ay supporters am amuñu satisfaction. Diène aussi jógee ci défaite. Donc Diène il faut mu relancer wu, Fils de Balla relancer wu. Ñuy ñaari mbër yoo xam ne ñoom toll nañ seen diggu doole. Te ay bëreekat lañu.
Waaw, loolu moo indi enjeu combat bi.
Gis nga enjeu bo gis nga combat boobu, man jàpp naa ne moo gën a garaaw sax Gris Bordeaux Zarko.
Te ñoom ñaar li ci gën a garaaw mooy góor ci centre de gravité la ñuy bëre.
Ci la ñuy bëre, waaw.
Mooy Diène Kairé dafa am taille bu mu yore.
Day taxaw te noonu lay taxawee.
Fils de Balla dafa am taille bu mu yore. Te Diène Kairé li gën a garaaw ci mbër mooy bu lay song du buddeeku.
Déedéet.
Tànk yi da koy diri.
Waaw.
Neexul paqueté. Ndax day foog te ba pare dafa yor crochet gauche droite boo xam ne bu la ko dóoree nga tiin.
Ñëw.
Balaa ngaa sigi fekk ñëw na. Te saa yu jàppee day bëre te mbëru tànk la.
Mais ki muy bëreel nag relonge ba dafa.
Waaw, xam nga ki muy bëreel aussi tamit day mbër boo xamante ne bii comme ni ko góorandooy waxee léegi dafa bëri ci Dafa jóge ci ñaari performance, ñëpp ne mbër baa ngi noonu.
gënu ko diis.
Mu ñëw jël Lac Rose, ñu ne lii du combat. Lac Rose ñëw wane ci combat boobu leneen loo xam ne nit ñi xamuñ ko woon ci moom. Li ma ko mën a waxal rek mooy combat bi c'est un combat boo xamante ni dafa war a wan nit ñi ne dafa juumoon. Parce que Diène Kairé combat la bi ni mu ko tuddee moom teg jeexal.
Te jeexal.
Maanaam damay gagné wala ma pare ci pare ci.
Jaw.
Waaw, li ma bëgg a wax te muy leer, ndax man moom maa ngi jóge dëkk bu ñuy wax Géejawaay, di kilifa ak waa Géejawaay, di kilifa ak école de lutte Balla Gaye, di kilifa ak Balla Gaye, di kilifa kuy takk làmb ci Géejawaay. Ku ko nangu ak ku ko nanguwul, grade bu ma Yàlla jox la, nit ñi di ma ko xoolee. Fils de Balla yabunu, waxuma ak yow, waxuma ak ñi ci plateau bi, Fils de Balla lay waxal. Affaire yi Diène Kaïré de gauche à droite, uppercut la gauche ak droite, bokkuñu ay race mbër. Gis nga Balla, Fils de Balla, li mu am ci Lac Rose, ñun lu rëy li ci ñun la, ndax boo bëree dimanche ñu xeebal la ko, bu dimanche jàllee, bu beneen dimanche ñëwee ñu xam la nga defoon. Bu Fils de Balla bëree ak Lac Rose ba pare, bi dimanche yi dawee rek, ñun waa Guédiawaye ci la ñu xam ne Fils de Balla jàmbaar la. Man nag woowuma te daan na ma woo, te yi ma woo yëpp gis na ko, te namuma ko ma woo, ndax sama rakkaay tëgg su ma biyee 9 heures ci suba.
Nga ne Jaw, loo wax?
Ma ni Fils de Balla sama njaboota woowuma, waaye daan na ma woo, te bu ma masaan woo am dara, ndax di def dara ci biir Géejawaay bàyyi ci yow ci très dangereux.
Te
Xëy na nag lamb ji moo dis ci moom, mais ku am ci man cofeel la, ku ma jox cër la, man moom laay waxal G et G. Lamb ji nañ ko delloo si ci Modou Lo. Doxuma ci wàllu gàllaaj. Fils de Balla, na nga def sa bopp ni bul lijjanti fas, bul lijjanti butéel, bul lijjanti ak cangu.
Ay dëgg la.
Andil sa kattan ak sa doole ak li nga mën. Yow Diène Kaïré waru leen bëri 2 minutes.
Ah, lu tax, Jaw?
Yaa lars, yaa ëpp doole, yaa gën a diis, yaa dàq bëri.
Ah déet Jaw, eh non Jaw, foo teg loolu? Diène kenn dàqu koo bëri.
Bu nu bëree dimanche.
Non Jaw, Diène kenn dàqu koo bëri.
Waaye loolu li moo
Man ko non, bërekat la, non dañuy waxtaan. Kandji Non, dañuy waxtaan.
Émission bi lii moo ko neexal. Xam nga
Non, xam nga, attention.
Ñaari bërekat.
Man nangu naa nga gën koo njool, nangu naa nga gën koo large, nangu naa nga gën koo diis, mais dàqu koo bëre moom ci ndoxtu lay bëre de.
Lenn de dinaa la ko xamal, man Fils de Balla rek laay waxal, waxuma ak raay, waxuma ak góor, waxuma ak kenn. Wax jii may wax, Fils de Balla dañ ma déglu G et G. Dama bañ mu jël affaire yi gàllaaj dugal ko ci yóoram. Li mu daj ci géeju Malika gii ci wàllu yëgtin, dajeeg Balla Gaye, def ak ñoom contact ak ñoom ndigal doomu Daouda Fall. Dama ni la ñooñu ñooy catégorie Diène Kaïré. Mbër raas la, ndey ak baay la. Dama ni bu arbitre bi soufflé na jël butéel yi teg leen fee. Dama bëgg buy ñëw ci stade mu indi ñaari Evian, toog ci 16 ba heure bi jot. Bu combat am desee mu réchauffé wu, bala arbitre bi di soufflé mu talal loxoom wan ko ni pare na. Bu arbitre bi soufflé mu toog ci ay tànkam, déclenché ay loxoom, moom bu ci ngembale xalab ku ñu ñibbi Géejawaay. Man loolu laa wax ba ñu laaj.
Waaw, ngëm-ngëm la de.
Jërëjëf, loolu ku ci xuloog yow moo la tooñ. Góor ñu jëmaat ci beneen combat muy Pokola ak ki nga xamante ne nii mooy Talfa.
Waaw, muy combat bu am solo raay, di combat boo xamante ni ñaari génération yu bees lañ boole. Muy Talfa. Talfa nekk phénomène bu feeñ biir Parcelle, di mbër boo xamante ni mën nga wax ni li mu wane ci lutte simple bi sax waneegu ko ci lutte avec frappe bi. Di mbër bu naqaree daan, di mbër moo xamante ni bu jógee Parcelle yëpp jóg, mboor mbooru jóg. Mu nekk benn mbër boo xamante ni boo xoolee dernier combat am daf ci daanu, muy digganteem ak Youssou Ndour. Mu bett tey jii ay supporters am, bett ñu bari ci biir làmb. Parce que Talfa dafa déclenché ci làmb rek, ñu koy xool fi ñuy doon xool ñoom Modou Lo, di fa xool fi ñuy xool ñoom Franc. Yàlla def digganteem ak Youssou Ndour taxaw, mu am ci jafe-jafe, Youssou Ndour daan ko, ñu ne dafa juum. Pokola nekk doomu mbër, parce que Pokola, bul fàtte, As Mbaye mooy papaam. Nekkoon écurie Pikine mbooloo, doon ànd ak ñoom Baba Diallo, doon ànd ak ñoom Mansour Diop. Nekk koo xamante ni mu ngi juddoo biir kër Ama Baldé, Kumba Balde di yaayam. Mu doonee mbër ci yaayam ak ci papaam. Di mbër boo xamante ni dafa fooyee bëre, parce que kër ñoom Ama Baldé ak salle bi ñuy entraîné ñoo jàkkaarloo. Mu fooyee bëre ci salle bi ba Yàlla dogal mu commencé génn ci mbapat yi di bëre. Moom aussi li mu def ci mbapat, mën nga wax ni def ko ci lutte avec frappe bi. Ñu bokk ñoom ñaar ay ci ñaari génération. Nga gis ne Pokola mbër la boo xamante ni moom aussi tamit ci biir bëre bi daf ciy wane fulla, wane ci fayda, wane ci jom. Tollul comme ni mbër yi, nekkul mbër bu jël poids, nekkul mbër bu njool, mais mbër la boo xamante ni njàmbaaram ak fila fitam ak faydaam ak fullaam moo ko indi fi mu yegg si. Mu nekk ñaari booy yoo xamante ni tey damay wax ne kenn ku ci nekk mën nga tëj arène nationale. Combat boobu rek doyoon na grand combat. Boo ko tëggoon tey, bootal kook ay combat yu ndaw rek, mën nga tëj arène nationale. Nga gis ne Pokola dafa jóge ci combat yu metti.
Parce que combat Pokola, ci combat ma Gàkku 2 la ko Sénégal nangulee mën bëreem. Parce que Gàkku, boo xoolee génération boo yi mu bokkal catégorie yëpp, mën nga wax ni moo ci dàq bëri. Nga gis ne que ci biir bëre bi wane na ci benn faiblesse boo xamante ni arrivé na ko ci biir combat bi, mais rectifié wu na ba daan Gàkku 2. Mu jógee ci bo combat boobu bëre ak Liss Ndiago, ñu bëre ñoom ñaar combat bu metti, mu mujj am ndam par avertissement. Nga gis ne que tamit mbër la boo xamante ni tey jii nii Pikine bi mu dëkk dafa bokk ci révélation yi, bokk ci ñi nga xamante ni jàpp nañ ne bu ñoom Ama Baldé poussé, Boy Niang pousse, Eumeu Sène pousse, moom Pokola ak ñoom Jacob Baldé bokk nañ ci ñi war a téye tey relève bi. Ki nga xamante ni aussi tamit mooy Talfa, bokk ci révélation yi nga xamante ni aussi tamit mën nga wax ni bu ñoom Modou Lo poussé, ñoom Gora Sock pousse, ñoom ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy Papa Sow.
Su ma la déggee daal, combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp fëgg nañ bunt.
combat la boo Kenn ku ci nekk boo daanee war nga mën a fëgg buntu mag ñi, parce que toll nañ foofu ci cachet, toll nañ foofu ci mbooloo, toll nañ foofu tey jii ci li nga xamante ni tey.
Jërëjëf Gora Ndiouga. Sànq ci coulisses yi dañu waxtaan, nga dema noo Talfa moo gën a fort, moo gën a technique. Est-ce que mën nga répéter loolu ci direct bi nii?
Li ma ciy dolli mooy ku ci am kilifa te déggal ko te joxe sa bopp, bu jour ba sax yaay am ndam. Ñoom ñaar ñëpp ay vainqueur lañu, waaye nag ñi ngi rawante ci kilifa. Waaw.
Loolu mooy lan?
Xam nga tey Talfa normalement war na am tey ci ginnaawam kilifa goo xam ne daf naan ko nii ngay def. Bul defee nii, bàyyil nii. Lamb ji ni ngay comporté. Xam nga jouru liggéey du jouru fo. Te booy dama gis bu ñu duggee ci làmb dañuy fàtte ne liggéey mu leen indi. Loolu rek li gën a naan maay nu mbër ci la bokk. Day tax da ngay fàtte sax ne yow da nga war a mën a bëree. Mbër day concentré wu ci bis. Loolu moo leen manqué ñoom ñaar ñëpp nag laa la wax. Kenn ku ci nag loolu manqué na la. Ki la ci ëpp kilifa nag ci jour bii, dimanche bii di ñëw. Loolu la 12. Mooy am ndam.
Mooy am ndam.
Waaw.
Jërëjëf Kandji, dafa mel ni ñaari xale yi booy xool ëppante wuñu doole.
Te beneen bi ci des mooy ay bërikat lañ. Te raay dama ne Talfa xeexut, Pokola xeexut, dañuy bëre.
Dañuy bëre.
Waaw, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn du ci mbëru loxo, ay mbëru jàpp lañ. Mais buñ jàppantee te Talfa njëkk a jàpp, Talfa day avantage ndax doo ko sudoloon tuuti. Mais Pokola bu bëggee bëreeg Talfa dëgg, da koy aspirer ci moom, daw dajeeg moom jàpp.
Dolli ci benn affaire Kandji, dolli ci benn affaire. Maa ngi la koy wax fii te bu dimanche, bu le jour ji da nga gis loolu. Talfa mu kof doole.
Talfa moo këf doole.
Waaw.
Waaye xam nga Pokola day mbër moo xam ne. Dóor ko ba nit ñi ne dee na taxul mu daanu.
Déedéet.
Ëpp ko doole taxul nga daan ko, ndax fit gi ak njàmbaar gi.
Am na résistance daal.
Mais lamb du fit kese. Du njàmbaar kese. Lamb intelligence en mouvement la.
Voilà.
Des fois nga ñëw war a bëre, war a xeex, ñooy la waral. Des fois nga ñëw war a bëre, ñooy la xeexal. Parce que dafa am mbër yoo xam ne ay bërekat lañ. Boo bëggee bëreeg ñoom da nga leen di dóor ba seen xel dem.
Yow nag ginnaaw gu baax na moo la koy may.
Manqué wul dara.
Ginnaaw gu baax moo la koy may.
Ceeb nga xëy na ci rib ci ngembam, da ngeen koy wuti rek looy am jël.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, kontaan nañu parce que xam naa ne journée le 12 bi.
Talfa bi du ma ci laal.
Non, après dinaa ci ñëw.
Beneen aussi tamit nekk ci raay.
Waaw.
Bul fàtte ni Talfa dugg na écurie Falaye Baldé, daan fa soq bu ndaw. Te soq bu ndaw ak ki nga xamante ni moo mooy Pokola ñooy ànd.
Ñooy ànd.
Kon mën nga jàpp ne Pokola dafa furli ki nga xamante ni tey mooy soq bu ndaw.
Dafa jël si revanche.
Te xam nga loolu, bu njëkk loolu moo daan am. Bu njëkk daaw dugg ci écurie daan fa mbër ba génn te mbër
Mais man xam nga lu ma jaaxal ci combat boobu. Ñaari mbër yi seen règlement de compte bi. Keroog face à face bi ma fekkee 2S, du début à la fin, coow li dafa bari. Alkaati yi sànni lacrymogène, ñaari supporters yi, ñaari camp yi, kenn mënul muñal sa morom dara. Man loolu daal bàyyi xaw na ma jaaxal.
Mais loolu li ñu ciy wax raay yomb na. Xam nga làmbo léegi gars yi dañ ko bëgg a jël yóbbu ko foo xamante ne làmb warul àgg foofu. Làmb poom xaalis la moo xamante ne bii nit nuyu na nit ba bofta bi wal bu doon toon làmb doo ko nuyu.
Wallaay dëgg la.
Bërki démboo Njaay ku président Diomaye Faye daal rëg-rëg. Te dara mayu ko lu tëkk takk ngemb ñu tuusal la nga bàpp.
Wallaay dëgg la.
Loola nag soo ko amee, li tax ngay tax te taxawut ne maa tax ngay tax. Soo goree wanal ñëpp ne lii tax may tax.
Wallaay dëgg la.
Su ma àndeeg yow ngay yàq, may na toogal xaar ma.
Waaw.
Yaa moom tàccu, yaa moom succès, yaa moom xaalis bi, kenn du ma ko yàqal. Gars yi gunge lañ man de, boo daanoo benn yoon ñaar ñu dem seeti geneen gone gu xew ànd ak moom.
Maa la ko wax.
Su sama ngemb ay millions nekkee ma fayee ko 5 day xaar 20, kenn du ma ko yàqal.
Foofu rek laa nekkoon
Nit day am fulla, am fayda, te xam ne encadrement yi jël seen ay responsabilité. Man mënu may ànd ak gone doon figurant mu def lu ko neex ma topp ci ginnaaw.
Man du ma ko def.
Dama lay régler, mënu ma laa régler, ma bàyyi la.
Nga jaar ne ma jaar ne le.
Kon côté face à face yi, biñ defee réunion de sécurité barki démb, sécurité bi, GMI yi ci moom ñoo ci gën a jël seen ay matukaay, rawatina CNG bi nga xamante ne bii moo ñëw nekk en place. Am na ci loo xamante ne raay kenn dootu ko pardonné benn mbër.
Léegi Sanction yi ngeen pardonné, Est-ce que aussi yéen a ngi xalaat ne pardonné ngeen, mais ci biir saison bi képp ku ci fauté aussi mën ngeen ko tegaat ay daan?
Maanaam dima lambi tey jii, samedi ji. Ku ci defoon lu yoon wërta def, bu commission bi réunir lundi, jàpp ne dañ laa war a tegi daan, ñu tegaat la daan. Xam nga lu waral ñu sanctionné? C'est pour prendre une nouvelle ère.
Président li waral ngeen pardonné.
Waaw, moo waral ñu pardonné. Équipe bu bees moo ñëw toog. Ànd ak ay dirigeants, woo ak njabootam, kenn ku ci nekk benn par benn. Acteurs yëpp lañ recevoir. Ku ne wax ko jàngat, ku ne wax ko jàngoro, ku ne wax ko suggestion. Mu dajale yëpp ne leen: yéen ñi nga xam ne da ngeen a tooñoon, baal nañ leen. Maytu leen def lu ñu leen di tooñaatee, maytu leen def lu ñu leen di daggee, ñu àndandoo liggéey ngir làmb jëm ci kanam. Léegi nag acteurs yi làmb yi ñoo war a xoolaat seen bopp. Kenn ku ci nekk jël sa ay responsabilité, so xam ne man kilifa laa, du ci at, du ci alal, kilifa Yàllaa koy def ci nit. Maytu luñ may joxoñee baaraam chaque jour ci samay morom, ñu ne ma yow la.
Assurance des lutteurs.
Waa, xam nga assurance des lutteurs, CNG dafa ñëw fekk un train qui est en marche, mu jël ko. Fekk contrat yoo xam dañ ko fi signé ak ay assurance yoo xam dafa war di accompagner mbër yi. Ñu ne assurance yi doyut, ndax mbër yi dañuy gis ne saa yu ñu feebaree kenn du leen mën a faj. Saa yu ñu feebaree dañuy ñaxtu, léeg-léeg gis ci mbër moo xam ne sax ci lay doxee làgge. Président Malick jël initiative am, dem seeti direction de la santé, signé ak ñoom benn convention boo xam ne li ci des mooy yóbbu ci ministre, ministre validé, ñu man di mbër bu mën a feebar di nga faju. D'ailleurs
Mbër yëpp am les anciens rek.
Mbër yi ak ñi ngi jéem a xool ancien gloire yi. Nan lañ leen di mën a taxawoo ci ñi nga xam ne, parce que bëri na ancien gloire yoo xam ne dañoo feebar. Mais comme dafa ñëw jël si loo xam ne dafa bëri feebar, lamb bi président Malick di ñëw màggat gu tawat la. Féppay metti. Dafa am point yoo xam ne moo gën a essentiel ci la nekk di ko lijjanti. Mbër yi dinañ fexe ba ko feebar faju, dagg bi dinañ ko wàññi, promoteur dinañ leen mettre en sécurité, parce que promoteur da ngay dégg ku ci nekk ne la man kenn garanti, kenn sécurité sécurisé wu ma. Mais promoteur li pour CNG njëkk a bëgg a def, sécuriser promoteur, fexe nu alalam di ñoŋee. Muy tëgg di ci am dara, keneen xemeem ko tëgg di ci am dara, làmb dem, ndax làmb kenn kese mënu ko.
Problème mu date yi ci promoteur yi. Promoteur buy tëgg cachet 150 millions. Maanaam lamb 300 millions. Nga gis beneen promoteur boo xamante ne nii day tëgg ay cachet 20 millions, ba pare ñu bokk vraiment bu ñu xëccoo date yi. Ñu yem ci benn àtte. Est-ce que loolu yéen a ngi ci?
Léegi loolu boo ci gisee sax.